Xam nga, man ku ma xam, xam sama bokk ci APR, su sama engagement ci APR, loolu Sénégal defe naa ñëpp xam nañ ko. Ñëpp xam nañ aussi suma ancrage ci Benno Bokk Yaakaar. C'est pas pour rien ma bokk ci ñi nga xam ne ñoo yor communication Benno Bokk Yaakaar. C'est pas pour rien que ma bokk ci ñi nga xam ne ñoo yor communication APR. C'est pas pour rien aussi que lépp loo xam ne xaw na, dinañ bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy gérer. Loolu c'est pas un hasard. Donc coalition boobu ak parti boobu def ma jaral lu ne. Président Macky Sall def ma jaral lu ne, te moom rek mooy suma référence. Te comme mooy suma référence, ma jàpp ne mën na am ambition, parce que am ambition la, te ni mu ko doon defee toujours nu rafet la woon. Donc ay nit suñu booloo, toutes les composantes d'une population, muy ay jeunes, muy ay étudiants, muy ay jigéen, muy ay sages, ñi la bëgg nañ de nga jiite suñu commune, dinaa leen loolu de mënuma ko bañ, mais si bénédiction ci nga xam ne mooy suma kilifa, muy président Macky Sall. Moo tax ma ne président Macky Sall basam bii mu xam moom bénédiction am la xaar pour li nga xam ne population wax nañu. Xam nga, man dama nekk koo xam ne dama nekk démocrate, te c'est pas pour rien léegi ma ne leen mën naa rassembler lu bari, te ku wax rassembler wax ñëpp waxtaan den lépp loo xam ne dañ koy wax ci lu sérieux, parce que ku ma xam ne man ku rigoureux la ci liggéey, ci li may liggéey rigueur laa ci am. Rigueur mooy nga koy defee ni nga ko war a defee, bañ a tricher, def ko ñoo xam ne du ay caaxaan. Ku ma xam-xam loolu ci suma liggéey, ci suma politique, ci suma lépp. Donc loolu mooy li nga xam ne moo nekk ci man, ma jëlee ko ci président Macky Sall. Donc loolu bu amee, lu nekk dafa am contexte am, lu nekk dafa am fu ñu ko war a waxee, parce que comme jàpp ma ne man rek man may defar commune, donc ak ñi nga xam ne ñoom lay àndal defar ko, ñun ñoo koy wax, du man rek maa koy wax. Est-ce que xam nga li tax suma engagement ma nangu ko? Mooy dama gëm parti bi, bëgg a téye parti bi, bëgg a aar parti bi, bëgg a aar coalition bi, bokk si ñiy aar président Macky Sall. Moom ma tax a jóg, moom ma tax a engagé wu.